Asalaamaaleykum mbokku internet bu WTV, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen jox seen wàccuwaay comme niñ koy defee rek à chaque fois ci biir WTV, la chaîne de la vie, chaîne bi joxe information yu wóor yi te leer. Tey nag ñu ngi nii biir Géejawaay seet si Mbaye Sempi, doomu Géejawaay bi. Mbaye, nuyu nañ la.
Waaw, fañal la soxna si.
Naka yite?
Sant Yàlla bi wér kay.
Naka koor gi?
Waaw, koor gi ñoo ci kaw bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi am jàmm bu baax, ñu sant Yàlla bi wér kay.
Mbaye, ñu bëggoon a xam nan ngay préparer sa journée si koor gi, nooy organiser woo sa journée si koor gi.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant tamit samay nit. Wax dëgg Yàlla, am na ñoo xam tamit mënu ma wax benn kàddu too gërëm ma leen a pare. Ku si mel ni Ba Àlla moom yor sama soir ak Xaadim Bopp ak Maam Ndong, ñii ñëw maa tudd wax télé te tudduma leen, ndax lu ñu def si man dafa rëy quoi. Waaw, di gërëm tamit sama axlu café gi tamit, aw ma seen fay quoi. Ñoom moom maa ngi leen gërëm bu baax, ñu mel ni ñoom Masek, gars yi fii, ñoom Mourou Sarr, gars yi maa ngi leen sant di leen gërëm quoi, ay tons sama gars yi. Waaw, koor gi nag wax dëgg Yàlla ñu ngi koy dundee ni ko gars yi dundee rek. Loolu ngoon dañuy woor ba ngoon dem liggéey, wàcc seen kër, ñu jóg dem entraînement, wàññi entraînement yi quoi, def maintien quoi, pour yee miskil yi quoi.
Léegi bu fekkente ne ni ci biir koor ga la, mën nañu xam ñaata séance d'entraînement ngay def?
Non, weeru koor gi benn séance lay def. Waaw, benn séance lay def. Waaw, ndax weeru koor am na yoon ne sax même bu mënul ñàkk nga bañ a entraîné moo gën quoi. Waaw, soo demee bay entraîné nga def lu yem quoi. Moo tax ñu weeru koor dañoo wàññi suñu entraînement quoi.
Waaw. Bu fekkee du weeru koor gi, entraînement yi nan lay demee?
Waaw, bu dee du weeru koor dañuy def deux séances, matin soir. Léegi bu fekkee dañoo am combat tamit dañuy def trois séances léegi-léegi. Waaw, la ñuy defee.
Ñu gis ne Mbaye, du ma ne sax nanguwul dem salle, mais dafa mel ni ci suuf si la gën a mëne. Lan moo andi loolu?
Waaw, ñun dafa di dañoo tàggat ci suuf, ci suuf la ñu tàggat, moom la ñu xam te moom la ñu miin tamit. Waaw, too xama rek mooy li ma waxoon rek, ñun ay mbëru simple lañ, àll bi lañ tàmm. Ay problème loxo nag moo taxoon man ñëw moon dugg si weñ yi quoi. Waaye fu mu toll nii tane naa bu baax, sant naa Yàlla bu baax a baax. Moo tax gëm naa ne instant yii niñ commencé waat après koor gi quoi si weñ yi, incha Allah.
Yal na ko Yàlla safaral ci barke Seydina Mohamed. Mbaye, mën nañu xam sa ndogu ña lan lay doon ak ñaata lay tollool ci xaalis?
Non, sama ndogu seerul, sama ndogu dépasse sax 100, Yàlla xam na ko. Man bokk ma mbër yi nga xamante ni dañuy jënd 2 kilo mburu fii, 3 kilo mburu. Man wax dëgg Yàlla lii ba mburu rek laay ndogoo. Wallaahi lu si am rek ma jël ko. Ak am na kër gu ñu jógee sànq, daanaka ñoo ma jox ndogu sax. Waaw, su ma ñëwee lu ma fekk rek loolu laay dawal. Billaahi, waaw, ak gars yi.
Mën nañu xam boo tegee sa plateau ndogu, baatub alxuraan bi ngay njëkk a wax laataa ngay lekk tàndarma wala ngay naan café?
Waaw, dëgg la. Waaw, man moom daanaka moom bisimilah rahmaani rahiim lay wax rek.
Mbaye, waxuma loolu.
Non, bëgg nga tontu laa rek, ama moom man ñun moom moo yaa ma gën a xam. Waaw, bisimilah la ñuy wax rek. Waaw, jublu si. Waaw, yéene bi dañuy yéene rek. Waaw, dem quoi.
Ñu bëggoon nga wax ñu ci weeru koor, ban weeru koor moo la gën a marqué ci say weeru koor yoo xamante ne ni mës nga ci juum wala nga def wooru gàlle wala nga def loo xamante ne ni en tant que jeune xale yi dañ ko daan def ci weeru koor?
Waaw, dëgg la. Moom wax dëgg Yàlla yàgg naa def wooru gàlle, yàgg naa woor doon liggéey maçon ay jamono. Waaye des fois may root bërigo bi di root ndox, dama jege sëgg di sëlmu sëlmulu seex raxol bi naan ma màndi.
Aywa, mi ngi noonu, benn passage la woon bu ñu doon def rek ci weeru koor gi. Macha Allah, Mbaye, kontaan nañ bu baax. Ñu bëggoon a xam aussi sa palmarès, kañ nga commencé sa palmarès, maanaam say combat, mën nañu xam ban at la?
Waaw, man 2010 daanaka laa commencé bëri mbapat, ay par combat quoi. Waaw, bëri naa si 2010, bëri naa fekk dimanche, bëri naa mbapat 9 kii 19 combat mbapat, am 18 victoire, benn nul mbapat. Waaw, ba mu ñëwee ba ay 2015 si laa dugg arène nag. Waaw, bëri naa arène tamit 9 combat, 9 combat, am 6 victoire, 3 défaites.
Léegi par rapport arène bi ak mbapat yi, ban moo ci loo xam ne nekkoon te ne loo xamante ne gënoon na la marqué ci sa milieu de lutte?
Si ñoom ñaar yëpp, non, arène moom am na combat boo xam ne tamit moom bu ñuy wax Malick Niang numéro 2 quoi. Waaw, boobu tamit daan naa ko tamit marqué na ma toog na ba may dem, ñu bëri ñoo waxoon ne waa ji dafa ponkal, waa ji moo la mun, waa ji dafa diis, waroo ko woon jël. Ma dem tamit daan ko jël bu yomb bu gaaw, ñibbi si waat quoi.
Ñu gis benn mbër boo xamante ne ni da nga ko dóor mu daanu, loolu lan la la def?
Non, combat boobu soo gisee combat boobu tamit gënoon ma neex tamit, benn combat mu neex ma si samay combat, ndax jamono bu fekk ma tegal ay défaite, ñu bëri nag commencement fàtte quoi. Ñu fàtte ne ñu jàpp ne mbay mi mënul xanaa man bëri ba ëpp lu may utiliser, man bëri kat laa, damay jàpp rek bëri. Léegi nag combat boobu noonu xam rek ñu ma ñàkkoon par KO quoi. Léegi ma ba ma ñëwee ba pare combat bi, waa koñ bi mënuñu ma seede, dama leen su ma demee damay dóor waa ji mu daanu, comme li ma kaaw fu ma kaaw nit doon am jàmm. Ma ba ma eggee juróom utiliser xeex bi wan waa ji ne man maa la mun, maa doon maanaam défaite moo tax ma jël la quoi. Waaw, waaye lamb instant bi ba toll nii war naa dépassé bu yàgg.
Waaye tolof tolof mënul ñàkk si làmb quoi, waaw, loolu la.
Mën nañu xam turu Mbaye Sempi lan moo ko indi?
Waaw, turu Mbaye Sempi mooy jamono ba may jàng bëre, door dugg si làmb, nekkoon équipe daara ji fi jóge léegi. Sama benn grand frère, maa ngi koy nuyu tamit en passage, muy Douglas. Boobu mënu moon dara dul jàpp tàng rek sempi yenu, loolu laa xamoon, mënu moon dara dul loolu. Léegi mu dem ba jour rek mu ne ma cey, mu ne ma cey Mbaye Sempi, li ngay sempi daal neex na ma quoi. Léegi nag tur bi nit ñi di koy fooyee, di ko fooyee ba tur bi law.
Léegi Mbaye.
Waaw, loolu indi Mbaye Sempi, waaw.
Mbaye, ñu gis nga nekk doomu Géejawaay, te ku ne Géejawaay war a mën a tudd Balla, te musuñu gis benn yoon nga def say sortie ku ci mel ni Balla Gaye teew ci, ndax da nga amul ak moom relation wala nan la demee?
Non, dëgg la, waaw, dëgg la, xëy na amaguñu ñu ak relation quoi, waaye nag comme ay mbëri ndaw lañ, xëy na yàgg yàgg tamit moo suñu signé dem si moom far force, waaw. Donte mu ngi jàppale si combat bu ñu def, ndax am na suñu xarit yoo xam ne dañuy dem foofu di muy ñuy dimbali quoi. Dëgg la, maa moom mënatu wuñu, waaye lu mel ni Pape Thiam 2, lu si ëpp dañuy am combat di dem si moom, mu jàpp si combat yu baax a baax quoi. Waaw, ko moom tam maa ngi koy nuyu bu baax à part.
Moom est-ce que fii Géejawaay am na ñoo xamante ne ni ñu ngi jàpp ci say combat bu baax?
Waaw, am nañu si jàpp bu baax a baax kay, mooy axul café gi gis nii rek, bu ko jarul man xew ma leen, ñoom ñëpp dañuy jënd seen dërëm, seen ñaar dërëm, ñoo jàpp ci bu baax. Aw ma ko ma nag borom doole yi doole yooyu noonu, waaye ñii nii nii lu ma am ñoom la, lu ma ñàkk tamit ñoom la quoi, ñoom la am ñoom, wax dëgg Yàlla.
Mën nañu xam nan nga bëgg a du defee sa carrière ba ngay doon roi des arènes, ndax ku nekk mbër bu ndaw ñaan nga Yàlla tey dem ba ñu toog di lay dégg ci arène bu mag bi, say kii ak yooyu nan nga koy tracé?
Waaw, ñun on respecté suñu entraînement rek, jox grand frère yi cër, jox sa morom rek yi cër, kafre xam nga foo tamit suñ di fonk suñu métier rek, fonk sa ñaari waajur. Def naa daal loolu daal soo ni ko nit sàmmee, loo bëgg ni ko, loo yóotu ni ko jot, incha Allah.
Est-ce que mën nañu xam ndax Mbaye am na jabar, am na doom, Mbaye mi ngi ci relation wala?
Non, ñun moom wax dëgg Yàlla, ñun li ñuy wax rek, ñun no film no femme, y a pas de maladie, amuñu jabar, amuñu dara fu mu toll nii. Dañuy ñaan Yàlla nag am soxna, waaye nag instant bii nii amaguñu quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñoo ngi toog rek di ñaan Yàlla bis bu jotee rek, incha Allah, waaye nekkuñu ci caaxaan, nekkuñu ci dara.
Incha Allah, comme ni ñu koy waxee rek, d'habitude dañuy wax naan lu yàqu jigéen a ko yàq wala xaalis, te ñu lay ñaanal yooyu yëpp Yàlla na moom la dal. Mbaye, mot de la fin bi nga tàggoo.
Waaw, mooy li may tàggoo rek mooy di gërëm sama gars yi, ku si mel ni Baylaat tamit aw ma fayam, ndax li bu ko neexoon lii du ko si fekk, di ko si fekk, ndax yàgg damaa topp, il faut moo indi sama site bi mu ñëw jàppale la, defal la interview, xam nga rek sonn si quoi. Ñoom aw ma seen fay, ndax man depuis mbapat ba tey joxuma leen fukki dërëm, joxuma leen da ñoo fowandoo xale bu màgg, xam nga ñu jàpp si ñoom, ñu mel ñoom Ibrahima Khalil, waaw, ñoom Masek, gars yi yëpp, ñoom Arfan yi nii. Di gërëm tamit sama kos, aw ma fayam, mooy ala kos ala kooku moom wax dëgg Yàlla mënu ma ko fay boog, Yàlla mi am fayam laa ñaan mu fay ko ak Thier ak Ndiol Ansu. Di gërëm sama équipe yëpp, ñoom aar ñoom ñëpp, aw ma seen fay.
Coach yi tamit entraînement bi métti na de.
Non, entraînement yi sax tey méttiwul wallahi, xanaa xëy na koor gi rek moo tax mu xaw a tardé si ñun, waaye entraînement am tey da xaa wàññi bu baax a baax a baax, ndax moom daf ñuy liggéeyloo ba nit ñi naan ko yow xanaa da ngaa bëgg a rey booy suñu amee combat. Moom wax dëgg Yàlla xamul caaxaan, entraînement la xam, moom la xam, wax dëgg Yàlla loolu. Waaw, ñu bëri nekkoon nañ ak moom nag daw bàyyi ko fi, teewul mu teete booy ba léegi nii, ba équipe bi instant bi nii, bu njëkk bu muy nekk ci équipe bi, bu nit am combat sax problème la, dañuy def ñetti saison, ñeenti saison, benn combat du génn si école bi. Kon bu demee ba léegi combat yi di ñëw si école bi, ñun li ngi amuñu lu sant ala quoi, ala mooy lépp.
Xam nga lu ñu bëgg nga waxal ñu comme ni ko mbër yi di defee, bu ma santee sama yaay.
Waaw, bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, loolu waaw, loolu la ñuy wax de. Waaw, sama yaay moom amoo fayam. Di sant tamit sama benn mag muy Cheikh Sarr, kooku mooy suñu taaw. Ko def comme combat bi passé dafay jàpp bu baax a baax, génne xaalisam bu baax, dugg fu ne, ndax sonn xam rek nit tamit soo nekk fenn sa rakk di bëre muy dégg lu ne. Man combat bi xam rek wax dëgg Yàlla dafa ma doole loon ba mu yëg ne dooleel na ma bu baax a baax a baax. Waaw, man nag aw ma seen fay, surtout di sant tamit Ablaye Zabé, kii moom su ma santul woon maanaam mun na ma mere quoi, da ko samay combat si sonn, samay billet moo koy jaay, di mooy ket, mooy def lépp, mooy jël oto yi, mooy def lépp, kooku aw ma fayam quoi. Waaw, di gërëm tamit ñoom Ali Tugloo tamit, ñoom Laay Tugloo, Ablaye Tugloo quoi, moom policier moo ñu jàpp bi paase, wax dëgg Yàlla indi na ma fi, indi na ma kii Racine Tall, Racine Tall indi na ma ko fi, wax dëgg Yàlla. Waaw, mu jàpp si combat bu baax a baax, waaw, bu doon Ablaye du ma am loolu. Waaw, di gërëm tamit xam rek suñu yaay nekk si koñ bi tamit, ñu mel ni ñoom Adel, jàpp nañ si combat bi. Waaw, gars yi daal wax dëgg Yàlla gërëm naa ñëpp, sant naa ñu, gërëm ba ñoom ba Ibu gaa yëpp. Waaw, di gërëm sama waa gaale kër gu mag, aw ma seen fay wax dëgg Yàlla, ndax ku lim da ngay juum quoi, xëy na mënoo lim ñëpp, waaye képp ñoom, waaye yëpp daal sant naa leen, gërëm naa leen daal, aw ma seen fay.
Kontaan nañ bu baax. Nii rek lañ koy defee à chaque fois ci biir WTV, la chaîne de la vie, chaîne bi joxe information yu wóor te leer. Di bëgg aussi torop ci Baylaat Garmi Faramane Pose, kooku nga xamante ne nii mën naa ne lu mu am rek yéene na ma ko. Baylaat, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla nga yokk ba yokkoo ci darajay Seydina Mohamed. Di bëggee aussi waa Axlu Café gi, ndax bu leen neexoon ñoom aussi lii yëpp du leen ci fekk, mais ba ñu ñëwee ba tey ñu ngi ñuy dalal, di ñu jàppale, maanaam di ñu won yoon bi. Macha Allah, kontaan nañ ci yéen bu baax, di gërëm ñëpp aussi.
Tamit yéen seen site bi quoi, WTV tamit, man tam di leen ñaanal jëm bu baax a baax, Yàlla yokku leen ba nga yor ay télé yi mag a mag. Wax dëgg Yàlla, loolu leen ñaanal quoi. Amuñ seen fay quoi, wax dëgg Yàlla. Xam rek télé bi, télé yi nii, site yi nii quoi, xam rek gars yi dañ leen xeeb, te mbër mu génn ñoom ñoo la génnee. Waaw, wax dëgg Yàlla, ku am doole tam ñoom ñoo la dooleel, ndax ñooy fekk mbër mu nekkul dara, kenn xamu ko, ñu jaayante di sonn si ñoom. Xam nga, bu ñu leen neexoon ñu ne suñ la wooyee rek da nga may fay temps, fay ko ñu dërëm, dañoo te Yàlla rek tax ak weeru koor gi ñëw defal ñu émission. Kon ñu amuñ seen fay quoi, lu leen ñaanal rek suñu borom yokku leen ba ngeen yëg ko, dafa leen ay xéewal, dafa leen teraanga, Yàlla guddal fan yi tamit. Loolu rek leen ñaanal quoi, ba ñu ay télé yu mag a mag.
Kontaan nañ bu baax a baax, merci beaucoup. Soxna si, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Naka yitte?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Naka koor gi?
Waa, koor gaa ngi ci kawam rek.
Say relation ak Mbaye Sempi ba mu andi ñu fii tey?
Ah, Mbaye de ma wala si xew ba ma waxee si Mbaye dinaa si sawar a wax, ndax Mbaye ku nit ku baax la, xamul xuloo, xamul xeex, xamul teesante, xamul dara, te am jom nag, bëgg yaayam, bëgg papaam, ndax waa xale bu góor bëgg yaayam ak bëgg papaam fii lañ koy xamee si ay nit. Barki Sëriñ Saalu, ku baax, ku am jom, ku nangoo daan dooleem, bëggul daraay jàmbur, moom donc yëfam jàppal boppam ak ay kokoñ ak man mii toog, lu ma bëgg Mbay dama koy defaral, loolu laa wax.
En tant que jeune, Mbaye nekk ci biir quartier bi, dundinam bi muy dunde ak yéen, ndax nekk na loo xamante ne ni mën nañ ne boo nekkee mbër, boo fi demee benn yoon, ñaari yoon ci combat rek, boo dikkee boo amee dara da ngay beru. Est-ce que Mbaye melul noonu?
Ah, Mbay de xamee wuñ ko loolu. Mbay de tey di tey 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 bu amoon combat tey tey, danga koy fekk si kër ëtt bii, lido rek la xam, ñuy kaf di ree. Mbay mosoo koo gis mu toog mu am tuuti beru. Mbay bu amee 20 bokkoon na ko ñëpp, bu amee 5 bokkoon na ko ñëpp. Combat bu mu mus a am dañ siy taxaw ba mu jeex tàkk, ndax bu ñu ne am na yeneen mbër yoo xamante ne mun nañu am ñaari combat, ñetti combat, buñ ko amee yëg seen bopp, duñu faale kenn. Bu ñu rombee si koñ bi da aj ay mbagg, te Mbay mi ajul mbagg tey, ajul mbagg suba.
Mën nañu xam lan ngeen koy dénk en tant que jeune doon mbër?
Waaw, Mbay da luñ koy dénk, ñoo ngi koy ñaan Yàlla sunu borom mu toog ba nekk roi des arènes ci bàkki Seydina mu xam ak weeru koor gi ñu dugg, ndax da koy doon sax, ndax Mbay dafa gëm boppam, wóolu boppam, xam moom mooy kan, doxul daraay caaxaan nag, entraînement, toog foo lido tëdd na, amul sax gel.
Macha Allah, Mbaye, loolu neex na. Buñ nee ndax diw baax na, dañuy wax naan ay ndax ay mbokk ma ko wax, waaye Mbaye entourage am tey ñooy seede ci moom. Soxna si, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, maa ngi leen dellu njukkal.
Ok, merci beaucoup.
Merci beaucoup waay.
Sëñ bi, nuyu nañ la.
Soxna si, maa ngi lay fay.
Naka yitte yi?
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Naka géej waay?
Ah, géej ngi ne comme d'habitude, comme ñu ngi fekkee ñu toog rek, toog ambiance bégee loolu.
Ñu ngeen di dundee ak koor gi?
Waaw, neex na lool.
Macha Allah, ñu seet soon benn jeune boo xamante ne ni mbër la, mu nekk nit ku baax, nit ku xam fi muy teg tànkam, nit ku yaru. Ñu bëggoon a xam yan témoignage ngeen di def si moom.
Waaw, sant Yàlla rek. Comme yow mi nga xam ne yow yaa ñëw seet si ñu tey, yow yaa mën a témoin lool ci Mbay asma ñun ñi nga xam ne ñun ñoo dëkk ak moom, ànd ak moom temps booy ba ni ñu toll nii. Boo waxee yaroom dañ koy dëggal, boo waxee mbaaxam dañ koy dëggal, boo waxee gëm boppam dañ koy dëggal. Looy wër ci nit ku baax rek doo ko romb. Macha Allah, ñun ak moom dañoo yàgg lool.
Tax ma sànni ci kàddu, dañ ma boole ak moom, mu nekk nit ku baax, da daan jël téléphone di ma woo heure bu nekk. Donc nit ki ci mbaaxam rek nga ko mën a seedeel, te nit dañ naan lu waay waxadi waxadi, boo gis ne nen danga naan nen a ngi nii. Loolu tax ma seede ci kàddu yu mel noonu. En tant que jeune aussi, mu nekk benn mbër nekk ci quartier bi, ku nekk xam na ne bëri dafa metti, te boo amul ginnaaw rek, lu ñuy wax ku amul wéeruwaay neex a ba max. Ndax tey yéen a ngi jàpp ci Mbay bu baax a baax?
Non, Mbay, ñun liñ ko yéene ci suñu xol, ñun ñoo ko xam. Ñun mi ngi ñu ngi ko téye au fond, parce que yaakaar naa ni yombul. Lamb dafa metti. Xam nga ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ko encadré, ñun metti na ci ñun, mais ci moom mbër mi la gën a métti. Looloo tax ñun du ñu bëgg a dellu ginnaaw, du ñu bëgg a des ginnaaw mukk ci lépp loo xam ne da koy jëmale kanam, parce que moom daf ko bëgg, moo tax ñun ñu fekk si ko ci loolu. Mbay depuis mbapat, depuis mbapat mu nekk booy bu ndaw di mbapat la ñu ànd ba nii.
Toog amul combat boo xam ne toog nañ di ci xalaat wala affaire yooyu, mu nekk koo xam ne.
Mbay mbappanam fii la ko defee carrière ba.
Mbay dafa toj mbapat, barki yeneen ti Yàlla moo xam ne dafa toj mbapat. Am na benn mbapat bu amoon fii, lambi tukulóor ak séeréer, stade Amadou Barry. Li ma lay wax nii, Mbay defalu exceptionnel laa la wax, te moment boobu mi ngi gën a doon tout tànk. Lu leer laa lay wax. Marley mii nekk fi tey nekk champion, xam nañu ko, xam nañ Mbay quoi, parce que daje nañ ci mbapat yi. Mbay macha Allah, Yàlla da koy jox loxo bu baax, day jóg incha Allah, day dem, day dem.
Yàlla baax na.
Incha Allah, parce que lamb dafa xaw metti. Dëgg la, ok.
Ñu ngi lay jaajëfal. Sëñ bi, nuyu nañ.
Waaw, ñu ngi lay siyaar bu wér, soxna si.
Naka yite?
Waaw, sant ku tedd ki bu wér.
Relation yi ak Mbaye Sempi?
Waaw, balaa ñuy wax leen, ñu ngi def, waaw, ñu ngi naan jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, jaaraama Cheikh Fall, di sant suñu Serigne borom daaru, suñu wasila. Waaw, Mbay moom bàyyi suñu mbër la, suñu xarit la, suñu lépp la. Duñ ne suñu mbër la sax, te dañ naan ñoo bokk ndey ak baay. Guddeeg bëccëg Mbaye ngi fii, lu ne lañ koy wax. Man mii rek, man mii di xalil, man mii rek gën a ndaw si xale yi, lu ne laa koy def, lu ne laa koy wax si àdduna. Barki alxuraan, du mer, du def dara, mais dañ koy ñaanal Yàlla rek. Bàyyi mooy suñu roi des arènes de mooy suñu mbër, mooy suñu lépp. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla defal jàmm bañ koy teral. Ñun loolu rek mooy suñu mébét, ndax instant bi nii, waaw, mooy suñu lépp nag. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, fépp fu ñuy séntu mbëri mag ñu fekk séntu ko fa, incha Allah, si kàttanu.
Incha Allah, kontaan.
Waaw, ñoo la gën a bëgg.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jàmm si yéen.
Sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Naka yite?
Ñu ngi sant Serigne Saliou.
Naka koor gi?
Waaw, ñu ngi si kawam moom. Koor gi moom, dëgg Yàlla moom, ñu ngi si kawam. Xam naa ne léegi mu dem ardo ndax jeex na ba pare, waaw.
Macha Allah, sa relation ak Mbaye Sempi, ndax nee nañ yow yaay griot VIP am, buy dem ci làmb yi yow yaa koy tëggal. Kan mooy Mbaye?
Waaw, Mbaye moom, wax dëgg Yàlla, benn Baye Fall la boo xam si koñ bi la nekk, nekk suñu mbër, nekk champion nag, nekk góor Yàlla, mën li muy def nag. Ma xam si moom fulla ak fayda. Waaw, joxuma dara, man maay artiste am di ko jël. Wax dëgg Yàlla, mën li muy def, gëm li muy def, moo tax ma am confiance di ko tëggal. Mu doon jàmbaar nag, ñu koy ñaanal Yàlla mu doon roi des arènes, waaw.
Amiin, macha Allah, kontaan nañ.
Ñoo la gën a kontaan bu baax.
Lay jaajëfal.
Waaw, yow amal jàmm rek.